Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyoo ci fi ñu leen baaxoo nuyoo, muy seen chaîne bi di Jibril TV, di jégalu lool nag ci gëj gi ñu gëj a ñëw ci jataay yi ngir xat-xat yu bare bari yu newoon ci ñun. Ñu ngi jégalu baax mbokk yi koy topp. Tey ñu fas yéene ñëw rek ci lenn ci actualité di xew-xew yi xew ci réew mi, te mu bari lool, nga xam ni wax ci sax moom du yomb, waaye ñu jukki ci yenn rek wax ci. Xam naa biñ ci njëkk a wax rek mooy tournée bii nga xam ne président de la république mi ngi koy def, te tudde ko tournée économique. Waaw, xam naa nag réew mi moom boo waxee dañ naan waroo wax ndax doo politicien, te loolu moom daa gàtt loolu nag. Wax dëgg Yàlla, képp ku Yàlla jox kàddu nga mar a wax te li ngay wax di am man am amal njariñ ña koy dégg, war nga ko wax, ndax politique du métier. Naam, du métier daal. Te gis nañ ni wax dëgg Yàlla propagande ay militant ak ñu ànd ak moom, boo ko jàngatee loolu dong la, waaye du tournée boo xam day jur économique. Man sax bu dee man tournée buy daaneel économie bi réew mi laay wax man, ndax tournée boo xam ne ngay importer ay nit, jële leen fu ne yóbbu leen, di leen fay ay journée, wutal leen ay t-shirt ak ñenn ñi ay yére vaccin mais di topp lu yoxaloo. Wax dëgg Yàlla, bu dee looy installé ji foofa la ngir mu jariñ waa foofa, te la nga koy yàq ci xaalis mooy ëpp loolee, loolu doy waar la. Loolu moom samay wax mënu koo faj, waaye dinaa ko wax ngir naqarlu ko rek. Loolu moom ak yàq képp la, képp nag. Waaw, lu mënoon a ñàkk la, ndax réew mi fi mu toll ak ni mettee, yitte woo nañ leneen lu dul yàq xaalis bu toll noonu. Loolu moom jaaduwul. Gis naa ci yoo xam ne wax dëgg Yàlla tàmm na ko lool moom président bi. Xam naa kenn bu ko mënoon a yedd ba mu ba ko dana baax loolu. Bëgg ndam bay inauguré lu yëggut moom war na ko am. Inauguré lu yëggut, li ma gis moom mu mel ni rana bu fekkee da ko doon inauguré, kon am na lu sib cim xelam moom. Xam naa buñ ko waxut dara dana mas romb tabax bu ñuy tabax te yëggut, mu ñaan borom permission pour inaugurer ku ko moytu moom. Loolu jaaxal na. Teer bii loolu mu waxoon day daw diggante Diamniadio ak Dakar, bi ñu ko inauguré léegi xanaa war naa mën ñaar rek ba léegi ma nga ni yëngu fee ci wetu Colobane. Yooyu mu benn njariñ te milliards yam ca defit, est-ce que mënu ko woon def feneen? Yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam ne ku ne sañ na ko wax nag, ndax ñëpp am xalaat ci réew mi, am ci aw doxalin. Beneen bi mooy assemblée nationale bii, ku amul xel yori bët di xool di nga xam ne assemblée bii ña fa nekk 99% ca ña fa ne xamuñu lan mooy rôle député, xamuñu lu sax ab député. Waaye nag sëñ bi xeex xuloo daggante ay saaga nga xam ne mi ngi ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko dégg, xale yi ndaw yi war a roy di gis ay mag ñu sol col gu yiw nur ay kilifa, soli garam mbubb, di daggante ay saaga yi ndey, di xeex, di dóorante ay kurpañ, ku ne naan maa gañe. Ma ne loolu lu ñaaw la. 1960 ba l'an 2001 nag am xalaat ci réew mi, am ci aw doxalin. Beneen bi mooy assemblée nationale bii, ku amul xel yori bët di xool di nga xam ne assemblée bii ña fa nekk 99% ca ña fa ne xamuñu lan mooy rôle député, xamuñu lu sax ab député. Waaye nag sëñ bi xeex xuloo daggante ay saaga nga xam ne mi ngi ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko dégg, xale yi ndaw yi war a roy di gis ay mag ñu sol col gu yiw nur ay kilifa, soli garam mbubb, di daggante ay saaga yi ndey, di xeex, di dóorante ay kurpañ, ku ne naan maa gañe. Ma ne loolu lu ñaaw la. 1960 ba l'an 2001 nag amul benn maanaam assemblée bu gën a bu yées moom assemblée bii nii moom, bu ko yées amut moom. Bii moo gën a yées ci assemblée bu masane ñu dóorante ay kurpañ di saagante, loolu lu ñaaw la. Waaye nag am réew la cay xew day dellu te nañ ko yore rek, ndax jàngkat yi, rawatina ñi jàng ci téere arab yi, jombul am na ñuy dajee benn xissa bu ne woon ci atilaawatul arabiya, ñu ciy jàngale ba gaynde dee tukki te faloon mbaam def ko premier ministre. Gis nga ba mu ñëwee lam njëkk a gis rek mooy yem ci jinax ji lekk muus muy lekk jinax, mu ne sama nguur yàqu na, mooy yore nguur nu mu ko wërta yore. Loolu ab nettali la bu ca ne buy wane loolu. Nguur gi ki ko yor bu ko yore woon teg ko ci nasaar, teg ko ci sellal, teg ko ci dëggal, teg ko ci lu jaar yoon, kon lii ci xew du ci xew, pëccëxoo gii ci xew du ci xew. Waaye ak càggante gu ci am ak parparloo ak ànd ak ñi ak bedd ñee, ma ne moo waral pëccëxoo gu di am. Xam nga ay magi jëmm jur ay doom, naan maa ko mën ak maa ko dóor ak yooyu lu mën a ñàkk la, mënoon naa bañ a ñàkk. Gis naa waa joo xam ndeysaan ni mu ko yërëme, député boo xam ne garam bu ma nga nekk fële ñu ko foral daal yee tasaaroo benn bët ba daanaka sóoru, mu naan waa ji li ma ko wan ak dama ko dóor fi, loolu ak ñàkk fay dala.
Loolu ñàkk fayda la rek, mën naa ñàkk. Man gis naa ne promoteur yii di tëgg ay làmb sax fi mu toll nii daanaka mën nañoo commencé di seen combat préliminaire yi, mën nañoo dem assemblée ñu fay jël ay député ñu def en maanaam combat yu njëkk yi, ndax dóorante kurpañ taxutoon ñu falin. Loolu ma ne ak waaye di la ak ñàkk fayda la, waaye lépp day delluwaat ci ki yor réew mi, ndax ña fa ëpp moom lañ àndal. Ku tut ku wax leneen ñu wax la lu leen neex, ku wax leneen ñu saaga la, loolu doo nga waral coow li. Ke ko jiite assemblée bi tamit di màggat moo xam ni kenn xamul moom kañ la judd ba tey, sëñ bi mënta noppalu ji, nekk di ngal-ngal, da nga ko seetaan, da nga ko yërëm sëñ bi. Yooyu yëpp yu mën a ñàkk la, te loolu du jubul am réew. Kon loolu nañ bàyyi xel li leen fal ñoom député yi ci tegu ci yoon. Beneen bi mooy ñii tudd ay sëriñ yi ñaankat, macha Allah, ñaan moom lu baax la, lu am solo la. Nit kat bu sellee góorgóorlu diggam ak boroomam te góorgóorlu ci lu baax, mën naa dem ba suñ borom di ko dimbali ci muy faj aajo. Loolu moom yëfi Yàlla la. Waaye nag jërut bàkku ba egg ci yenn niveau yi di fëggub dënn, lu ne nga wax ko, loolu mu baaxul. Yenn yi ay dóor képp la, diw bëreeg diw di wéy daan, ñaari nit bu ñu bëree li ci ëpp kenn daan. Waaw, léeg-léeg nga wax di wéy daan fekk du xam-xam, dañ kaa dal dong. Yooyu amul, loolu amul solo. Beneen da ngay dégg am na ci koo xam ne fan yi di tëkkoo ñii danañ dem sawara, maam egg na ci sax naan bu ma waxatee dara ku ko weddi ma fekk la fa nga ne dagg saaga. Ma ne loolu yow mi wax ne sëriñ nga ak da ngay ñaanal ak da ngay faj aajo, boo demee bay saaga ci ay écran sax, est-ce que yow gëmati nga sa bopp? Est-ce que ki nga doon nga war a doon? Kon yooyu amul benn njariñ nag ak menacé nit ñi di leen tëkku. Yàlla yuhyi mooy dundal wa yumiitu mooy rey. Yéen yi ay dóor rek ak ñàngal, ñaan mu am nag am na te day am ba adduna tukki moom, waaye am na ñàngal yoo xam ne ak dóor yoo xam ne mën naa ñàkk. Dégg naa ci mooy waaju xong jooju rek naan damay xar géej géej, dama koy def ni damay wax dong, dem ba naan na Seydina Moussa defoon. Ab nit, nitu simple du dévier ab yónent. Seydina Moussa ab yónent woon, Yàlla jox ko worma, ay noonoom sëkkëstal ko, sunu borom wàll ko ci xar géej, mu jaar ca jàll, waaye nekkutoon moo ko def ngir wane pouvoir. Am na ñu naan damay xar géej, taataa bii ci Gunaas mënuñu ko xar, dañuy wax képp. Kon yooyu amul benn njariñ, nañ ko bàyyi xel. Léegi li des mooy espace yi nekk ci wetu géej gi, ci filao bu surtout boori géej waay bi, filao yi newoon fi ñu dagg ko muy espace bu yaatu. Ñu dëkk géej waay, sëñ bi, boo demee foofu kër yi ni ñu ci feese xat, am na ñoo xam ne mënuñu am njëgu kër, amuñu fu ñu dëkk. Waaye xanaa la doonoon yoon kay mi ñu juddoo ci quartier bi, yaroo fi ba màgg, war a ami kër, mais ñu jaay leen ko sax ci kër yu yomb, wala ñu dimbali leen ko, defal leen ko ay logement social wala sociaux, ñu mën caa dëkk. Mais dem di ko jox ñoo xam ne am nañ ay millions, dëkk ca fa mu gën a bakkan ci Dakar, nga xam ne këru noppalukaay lañ ko def wala bu ñu luwee. Ma ne loolu du lu baax, du lu jaadu. Ñi fi dëkk yaroo fi te amuñ fu dëkk, ñoom lañ ko waroon a jox. Loolu du lu jaadu te du lu baax. Kon nag nañ góorgóorlu ñoom ñu yor réew mi te xam ne seen doxalin wi ñaaw na trop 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 trop. Politicien nag moom amul benn problème, moom lu mu wax mën na caa génn. Lu ne wax nañ ko, boo xoolee seen waxi démb, lu ne lañ waxoon, lu ne lu ne lu ne lu ne, du ma ànd ak diw, tey nga ànd ak moom di ko layal. Xoolal tournée bi mu doon def, fu ne mu dem fa, képp ku yooyu bët mën a xool, gis nga ay ponkal yu toll nu mu leen neex yor di dóoree ko pañ ak a wéq. Te ko ànd ak pouvoir bu ñu la invité ngeen gisuma nervi, man gisuma ko. Xanaa da ngaa xooltu am, da ngaa am ba nga nekkee tournée bi da nga doon gëmm. Yooyu kàcc yooyu nar ana lu ko jar? Ñépp ci teg seen bët ay ponkal yu dóore sëñ bi. Xanaa nit ki dafa war am benn esthétique, policier wala gendarme wala leneen, mais amuloo benn esthétique, amuloo lenn lu couvrir, ngay dóore ak wéqi ngir doole ak alal jun lay fay. Loolu ak ñàkk fayda mënu ko weesu. Kon réew mi ñi ko yor nañ ko teg ci aw yoon, mooy tax population bi doo ko mën a jaar ci aw yoon. Buñ ko defee pëccxoo mooy am, dóorante am, sànnante xeer, jàpp na ko, tëj na ko, ku tàpp na ko, te loolu yorul am réew. Kon nag loolu mooy li xaj ci jataay bi, ñoo ngi ko yemale foofu ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen.